Dafa def ñu daje ci li ñuy wax atelier pour xool li nga xamante ne moom mooy projet mobilier national, nan la artisan yi mën a jote ci li nga xamante ne mooy marché public yi nga xam ne état moo koy joxe. Loolu nag, instruction président de la République Macky Sall en 2014, moom moo ne woon damaa bëgg ci 100 commande publique bi, mooy marché yi nga xam ne état la koy jox, 100 yoo jël 15 yi daal di ñëw dellu si si artisan yi. Ndax booba néewoon na te lool, parce que suñ ko xoolee woon gënoon na jàpp 1 jàpp 2% moo doon am. Tey nag Yàlla def na ci engagement ak taxawaayu DMTA ak projet mobilier national, waaye tamit président chambre des métiers yi ak OPA yi, loolu nga xamante ne moom la président bëggoon, dem nañ ko ba fun ko. Ndaxte tey jóge nañu ci 230 milliards millions, egg nañu ci 1 milliard 300. Loolu la muy 59% yi nga xamante maanaam 100 yoo jël 19 yépp fii la jóge ci artisan sénégalais yi. Mais yemuñ ca, parce que président de la République am na yeneen yoo xam ne da ko jéego yu mu def pour jàppale artisan yi ci commande bi, maanaam pour ñu jot ci marché yi. Moom mooy li nga xamante ne moom mooy projet pour réfection des tables bancs, muy mu def ko subvention de 1 milliard 500. Mu tegaat ci tamit yeneen 10 milliards yoo xam ne pour tenue scolaire yi la. Tey jii ñi nga xamante ne ay téeméeri téeméeri tailleur ak ay artisan ak coopérative groupement yi nga xam ne ñi ngi fi, ñoom ñëpp ànd nañu di gagné ci marché yooyu te diñ koy liggéey fi mu toll nii. Loolu yëpp pour wane nekk kon ñi ngi jóge ci 230 millions, yegg nañ ci 10 milliards ak 4 jàpp 15 milliards yoo xamante ne at mi ñun ñëpp moom mooy artisan yi ñoo ko gagné ci commande publique bi. Loolu moom mooy li ñu am tey. Teewul nag mu am ay gàllankoor. Gàllankoor bi nag mooy ci nan la ñuy leen binde, ndax artisan bi su binduwul day jafe ñu mën kaa jox marché. Loolu wax formalisation. Bindu boobu tam dafa xawoon tam yenn saay jafe ci yenn artisan yi, ndaxte day xaw a cher, xaw a compliqué ci ñoom. Yàlla def mu am benn loi bu bees boo xamante ne mu ngi tudd statut de l'entrepreneur. Kooku day yombalal ba tey ji ku ci nekk koo fi gis mënti gis koo xamante ne dooleem weesuwul 50 million ba benn dërëm ba 60 million, te li ñooñu nekk nañ ñi ëpp ci artisan yi, ñooñu ñëpp dinañu mën a bindu te duñu fay dara. Loolu tamit ak yeneen ak société coopérative bi mooy nañ lañ leen di yombale ba ñoom ñëpp ñu ànd di bokk pour yombalal leen seen gagné ci ay marché. Yooyu yëpp ay jéego la yu ñuy def pour yombalal artisan yi ñu mën a jot ci marché yi. Loolu tamit nag du tee ñu gën a ñaaxaat artisan yi pour ñu gën a dem ci formation yi, ndaxte ci formation la ñuy permettre ñu am ci qualité. Qualité boobu tam day laaj tam ay équipement. Équipement mooy matériel boo xamante ne dafay mucc ayib, méngoo ak jamono. Loolu lépp muy loo nga xamante ne yu ñu war a sumb. Waxtaanu tey bi lañ ci gën a jàpp. Su ko weesoo nag, ñu teg li ñu tuddee comité de pilotage. Moom mooy lii ñu def, nan lañ ci def ci taxaw seetlu ba fii ak déwén incha Allah lu ciy gàllankoor ñu mën ko dindi, pour que muy nekk ndamu artisan yëpp, muy wuyu li nga xam ne moom mooy ndigal li ñu président yónni, ñaanal ñu te yónni ñu ci pour nga xamante ne ñu won koo def, pour que artisan yi mën a nekk tey ëllëg ñu weesu marché public yi, jam ci marché privé bi, ëllëg ñu daal di dem ci marché international bi ak ZLECA bi, ñu mun dem ba AGOA bi pour dem États-Unis ak marché mondial bi. Loolu lañ leen di yéene. Na leen sant leen gërëm, wasalaam.